Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa baaxoo woon a def genn jaamu Yàlla, mel ne mu nekk aw wird, mu ne ndax bu demee ba mu yàgg mu bàyyi ko, ndax la jot lam jotoon dafa day yàqu, day naax saay wala déet? Waaw, ab jullit dey lu baax lu mu tàmbali la gën mooy mu fexe ba saxal ko. Ñuy wax ne jëf yi ci gën mooy lu ñu saxal donte lu néew la. Nit Yàlla yi dañuy wax ne bokk na ci ñàkki teggin diggante jaam bi ak boroomam mu tàmbali ak jaamu fas ko yéene saxal boroomam dem ngir Yàlla boroomam ba mu yàgg mu di ko bàyyi. Moo tax sax dañuy tere tàmbali rek di tàmbale yu diis yi, ndax nit dana mën a tàmbali def yu baax yu bari fekk ak jotam moo ko may loola. Bu demee ba ci kanam nag dootu ko mën, mu bëgg ko wàññi. Moo tax dañuy bëgg ab saalik mu yenu lu ndaw lu mu attan te mën koo saxal, nga xam ne lu jamono soppiku soppiku dana mën a wéeg loola. Waaye tàmbali di defal Yàlla lu baax ba mu yàgg nga xëy bàyyee ko ci lu ngant lu lor, loolu moom suu adab la, ab jullit war na ko moytu. Du tax nag ñu ne lam jotoon def ci lu baax day yàqu. La ko yàq moom mooy def andi lu ko sabab, waaye bàyyi lu baax li xëy na tuyaaba jëm waroon wéy di ko am, warlu gi mu ko warloo woon xëy bàyyi ko, loolu moom gënut. Waaye nag du tax ñu ne la wees woon day yàqu. Wallahu taala alam.